Jah Oil. The company have filling stations across the country, and our rates are relatively cheaper than anyone else across the country. Jah Oil is the biggest producer and distributor of cement in the country with the most competitive prices in the market.
Agsi la jàmm si Wave.
Yow Ablaye, yow lu tax doo dee dégg? Lu tax mënuloo jël moto nga andil ma xaalis? Hello? Yow laay waxal.
Bësal mu fine.
Aussi servi Eric Guéret.
What?
Eh, bësal mu fine.
Oh, yes!
Wave agsi na Gambia. Deposit and withdraw money, pay bills and buy mobile credit without fees. Transfer money wherever in the country for only 1% fee. Ak Wave, bësal mu fine. Wave, your money is yours.
Thursday, the 18th of September 2025. You're with Coffee Time with Peter Gomez on West Coast Radio. And today, we continue to reflect on the military coup that toppled the government of the revered late former president Alhaji Sir Dawda Kairaba Jawara and brought Yahya Jammeh to power in 1994. At just 29 years old, Jammeh, a mere lieutenant at the time, seized control, dissolving the constitution and establishing a military junta that would shape the trajectory of the Gambia for over two decades. Now, in the wake of the takeover, promises of reform and a swift return to civilian rule were made, but never fulfilled. Instead, dissent was silenced, political activity was banned, and the country entered a prolonged period of authoritarian rule marked by repression, purges, and fear. The events of November the 11th, 1994, when a significant number of soldiers were executed under suspicion of plotting a counter-coup, remain one of the darkest chapters in our national memory. Our narrator, Sheriff Samsudeen Sarr, a retired lieutenant colonel who once commanded the Gambia National Army, GNA, is back with us this morning, and he'll begin by taking us back to the second day of the coup, July the 23rd, 1994. He'd already narrated the morning meeting with diplomats, but not the afternoon session with the Muslim religious leaders who were invited apparently without their Christian counterparts. Of course, the series, as you know, is being conducted in Wolof. Sam, ñu ngi laa dalalaat ci jotaay wi.
Waaw, jërëjëf waay Peter, maa ngi laa nuyu, di nuyu ñi ñoo déglu, di la sant ci toogaay bi ak waxtaan bi. Neex na lool. Yi ma call di ma wax naan lii bu mus a jeex sax dafa bëri. Moo tax nag 1 hour rek lañ am, waaye dinaa jéem a ñëw. Moo tax bëgguma waste time sax, nañ dugg ci waxtaan bi rek.
Waaw, waaye balaa loolu, maa ngi gis yaa ngi ñëw ak ay book. Bokk na ci sax mooy bi nga njëkk a, téere bi nga njëkk a binda.
Waaw, bii mooy Bii mooy Meet Me in
Meet Me in Conakry. Waaw, baax na nga téye ko ob ñi nga xam ne musuñ koo gis.
Bii mooy Meet Me in Conakry.
Waaw, mooy bi nga njëkk a binda.
Waaw, naka Macmillan ñoo ko publish Angleterre. Mu nekkoon book bu baax boo xam ne West Africa yëpp a ko doon read. Literature koo wax mu ngi ko doon, damaa tasee Ghanaian see, Nigerian see, "Oh, I read your book in school," waaye dañ ko phase out léegi.
Ok.
Waaye it's an interesting book boo xam ne li ci gënoon a baax mooy ne bi time boobu African writers yëpp seen plot yi ay Ghana lañ ko bindee, Nigeria, Sierra Leone, soo doo xam dara. Bii nag dama ko write base ko Gambia, Sénégal, Guinea. So soo nekkee xaleel di read, di start di read, di nga ci gis sa boppa, parce que di nga gis may wax li xew Banjul, li xew Serekunda, li xew Brikama, bañ génn dëkk bi. Ak itam time boo xam ne la, dama ci reflect history bi, history time boobu, naka la woo àdduna si meloon ci politique àdduna si. Parce que xam nga diggante time boobu, you know, time bi ma ko base, Sénégal ak Gambie, Sénégal ak Guinée Conakry, desoon na tuuti rek ñu dugg ci xare bu métti. Parce que Sékou Touré moom dafa gëmoon ne government ni communiste laa def, Léopold Sédar Senghor ne moom government ni capitaliste laa def. Ñuy jàpp français yi nag di jàppale Sénégal.
Wax naa ci sax épisode boo xam ne Français yi dañ train ga Afrique, naka, Guinean mercenaries ak some African mercenaries, train leen Sénégal, dugal leen ci gaal pour ñu dem coup d'état Sékou Touré.
Déet waay.
Waaw, biñ demee, li tax coup d'état boobu fail, mercenaries si toogoon Brufut, ñi train pour ñu àndaa ñoom, dañ leen fi fàtte. Understand nga? Ñu dem, ñu fail, Sékou Touré jàppa ñëpp, call Sir Dawda ne ko, xam naa ne gaa yaa ngi Brufut de, loo ci wax? Sir Dawda takka ñëpp, dugal leen ci gaal, yónnee leen ko, ñu rey ñëpp.
Déet waay.
Yeah.
Boobu mooy Meet Me in Conakry.
Mu ngi ci Meet Me in Conakry.
Waa, nga tuddee ko Ñu dajee Conakry.
Waaw, nañ daje Conakry, because dama doon develop story bi going to Conakry. Ma dem ba ci border bi, mu ñu am ñu Sénégalais yi ñu wax ne fii dëkk bi Conakry, Guinée, soo leen fi duggee, doo leen fi génn, dañ leen a rey yéen ñëpp. Understand nga? Parce que dëkk bi Sékou Touré baaxut, ñu ngay rey nit ñi ne. Soo ñu taxaw xool waaji ba mu nee ñu rek, ñu ne, ah, kii daf ñu bugg a aaye pour ñu dugga. Ma dox ba ci border bi, ma ne leen, ngeen fekk ma Conakry, man maa ngaa dem. So that's Meet Me in Conakry.
Ok, noonu la title bi.
Waaye itam li ci gën a interesting itam mooy ne backway syndrome daf ci nekk, because xam nga psychology si ñoom Sigmund Freud ak ñoom Frantz Fanon, ñoom ñëpp dañ wax ne xaleel suy màgga, diggante 12 at, 7 la da ba 24 at, ci la transition jógee ci xaleel nekk a mag, ci la growth am ni moo màggee ci la stop. Nga gis ne even skull sam yi, yuuram yi, ci laa gën a fom, ci laa gën a dëgër boppa nag, du déglu dara. Soo si gisee xale yi dëgër boppa, duñ ko dee tey, seen hormone si duñ ko dee contrôle. Soo ñun itam bi ñoo jógee fii ne dañoo travel out of the country, dañoo tour Africa, suñ parents yi naan leen, yéen foo leen di dem? Amuñ passeport, amuñ dara, ñu sneak génn, amuñ passeport, ne ah, mun nañ koo def without passport. Waaye jafe-jafe biñ ci am moo tax ñu daw si waat, del si waat. It's a good book.
Ah kay.
Waaw.
Waaw, su ko defee ñu tegee ko boor.
Waaw, léegi nag ñu ñëw nag ci ma ngi laa wax.
Ci xorom si.
Ci xorom si.
Du xorom yi Farafenni ba de.
Ak poobari carton bi, parce que biñ demee, biñ defee suñ xorom si Farafenni ne duñ ñu attaquaat, bañ demee, you know, wax Jammeh ne, ah, attaque nañ carton de. Naan génta naa ko, génnee naa sarax. Keroog la suma xol bi jeex. Waaye boobu ma de xëy na dañ manqué ci poobar bi moo tax dugal. Waaye li ma wax mooy ne, bési soo ko seetloo, bési, wax naa affaire yi biñ mitee diplomatic corps bi ci suba, you know, bési coup d'état bi, you know, pour explain na leen, parce que loolu la ñu Daada wax. Wax naa leen ne Daada moo ñu wax li ñoo def. Am na benn nataal fii bii mu ngi ci kii bi, naka la tuddaati? Waaw, soo ko xoolee fii, am na benn nataal fii, ma wan la ko.
Waaw, ekkatil rek ci.
Gis nga nataal bii nii?
Waaw.
Di nga gis ne man maa Jammeh la, ñu ngi ci airport bi ak Isatou Njie Saidy ak benn waaju sol felxaat. Kookoy ambassadeur Bangura. Moom mooy woon dean of the diplomatic corps, because moo gënoon a yàgg ci ambassadeur yi in the Gambia. Moom dama la fàttee wax ne ca suba sa bi diplomate si yëpp dajalee dajo, moom moo njëkkaa wax pour explainal ñu ne mu ngi ñoo wax ne Captain Valentine Strasser yëg na coup d'état bi.
Njiiti Sierra Leone ca jamono ja.
Xam nga, Captain Valentine Strasser mooy woon ki gën a ndaw ci njiiti West Africa yëpp. 27 years la am. 27 years la am bi moo jël nguuri Sierra Leone bi 8 April 1992. Mu ne Strasser ne mu ngi leen a ndokkale, te mu ngi wane ne moom recognize leen seen government bi. Mooy di first président pour recognize government yi, famaguñ government bi correct sax. So ba pare mu jox ñu speech boo xam ne Tàgga xale yi, def ngeen ndam, jàppalan jàppande nii ne le, yal na seen révolution bi dem ca kanam, parce que waaye dama foog ne diisoowut ak diplomate yi nga xam ne mooy seen diin bi, parce que bi ñeneen ñi jógee, foog naa ne di EU representative, European seen representative, kooku njëkk a jóg wane ñu na daal waa ji li mu wax bokku ci. Ñoom recognize suñ government bi. Yes, ñun ànduñ ci coup. British yi jóg wax the same thing. Waaye nag xam nga time boobu, wax li ma waxoon naa la ne waxoon naa Andrew Winters ba pare. Andrew Winters ne dina jéem a wax ak gars yi pour ñu seet naka la Jawara di jëfee ne. So Andrew Winters mooy ambassadeur America bi.
America.
Wax na, waaye dëgëralul mooy because foogoon na ne su jaayee idea bi ne nañ indiwaat Jawara dina jar. Kebe Senegalese ambassadeur bi moom itam mu ngi fa woon, waaye moom it waxut lool parce que dig nañu ne moom moo tax Sénégal attaque guñ ci guddi gi ba wax naa Abdou Diouf ne ñii duñ ay xale li ñoo yaaxa dëkk bi, di ay capitaine a fi nekk, capitaine Sarr, capitaine Thiam a ngi fi yooyu. So mu jox nañu nomba sax ne nañ wax Abdou Diouf. So wax na, waaye sorewut ci wax gi. Waaye li am li ma bëggoon a also remember, li ma waxaat mooy ne guddi giñ mitee bañ wax ne dama laa war rek ne Jammeh bokkutoon ci coup d'état bi. Li Singate wax ne Jammeh bokkutoon ci coup d'état bi, moom moo Sana Sabally ak Basiru Baro ak Kante ak Kinte ñoo ko organise woon, waaye ñii dañ leen betray. Di nga gis ne biñ waxee ci guddi gi bañ accept ne waaw, ñoom ñoo organise seen coup d'état, dañ leen fee bàyyi. Edward dafa delluwaat radio FM 1 bu George Christensen bi, speech ba mu fa wax, maa ngi ko bind ci book bi, page 68, mooy bii nii, page 68. Soo ko fa riidee, mu ngee wone ne sax lii provisional, ñoom form nañ provisional
Ruling Council.
Ruling council.
Armed Forces.
Non, boobu tay boobu ñëwagul de.
Ah, ok.
Ci ëllëg si moom moo ñëw ak tur bi sax, moom Edward, Armed Forces Provisional Ruling Council. Xam nga fan la ko jëlee?
Déedéet.
National Provisional Ruling Council bu Strasaba, because Sierra Leone seen armed forces bi doon rule mu ngi tudda National Provisional Ruling Council. Edward génnee national bi, dugal fa armed forces. Edward moo doon dictate loo xelaat. Ba pare bi mu demee ci radio bi, soo déggee bi ma wax sax ne ñu ngi am provisional council, waxut fa armed forces, dafa ñu ngi am provisional council ne ñi ci bokka ñoom ñeneen rek la néem. Dafa ne Lieutenant Yaya Jammeh, waxut second Lieutenant Edward de, dafa ne Lieutenant Yaya Jammeh, Lieutenant Sana Sabally, Lieutenant Sadibou Haidara ak moom Lieutenant Edward Singate. Nii la ko annoncé, génnee seen second lieutenant yi. So loolu laa daa wax ne time boobu ñu ngee wan Gambie ne ñoom ñëpp a em, amul ku ëppa. Waaye Jammeh loon senior woon, dafa waroon naa wax Lieutenant Yaya Jammeh, second Lieutenant Sana Sabally, waaye dafa ñëw ñëpp lieutenant lañ. Ñun sax soo gisee biñ ñoo annoncé suñ appointment ak ñoom Mama Thiam, noonu la ko waxee. Biñ waxee de bañ form seen council ba pare, dafa ne chairman bi mooy Lieutenant Yaya Jammeh, vice chairman bi mooy Lieutenant Sana Sabally, moom mooy Minister of Defence Lieutenant Edward Singate, Sadibou Haidara, Lieutenant Sadibou Haidara. Ñoom ñëpp second lieutenant lañ. Ba pare waaye by then nag moom ci boppam moo ñu wax ne moom mu ngee boole Yankuba Touré ci council bi. Moom moo make that decision. Man maa ngi remember mu ñëw ne man de damaa co-opt, noonu la ma ko waxee sax, damaa co-opt Yankuba Touré. So Yankuba Touré bokkutoon. Gisuloo force bi ñoo read council bi, dégguloo fa turi Yankuba. First days yëpp dégguloo fa turi Yankuba.
Waaye di second day bi ñoo read government bi, bañ wax Captain Sarr mooy Minister of Trade.
Muy Sam Sarr bi ñu toogal tey.
Waaw. Captain Mamat Cham mooy Minister of Interior, sorry, Information and Broadcasting.
Tey di CDS.
Waaye mooy CDS bi. Loolu time boobu lañ ci dugalaale Yankuba Touré. Waaye Yankuba Touré sax address suñ ko à second lieutenant, dañ ne full lieutenant la. Loolu yëpp nag mun laa wax ne Jammeh autorité bi ñoo wax ne moom la amoon foofu, su waroon naa taxaw ne leen, "Hey, yéen ñëpp second lieutenant, man maay lieutenant." Waaye waxu ko parce que Edward moo doon pull the strings. Moo tax soo ko seetee sax, ñun biñ ñu jàppee 27 of beneen.
Sa yoo waxee, you know, mbir moomu noonu foog nga ree.
Non, because dafa interesting, suñ jàppa bi dafa interesting.
Te nañ fa àgg de.
Oh, non, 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 boobu pour ñu ko mun a bàyyi. Alassane, naka biñ ñu jàppee, ñu fekk ci ay fen rek, ñu yëg ne ñoom ñëpp def nañ seen boppa captain. Waaw, ñu change Yaya Jammeh from lieutenant to captain. Ñoom mi nekkoon second lieutenant yëpp captain. Yooyu yëpp Edu moo ko tooga, parce que ñoom second lieutenant lañ, dañ jump full lieutenant dem straight captain. Jammeh full lieutenant lañ woon. Su dee really seen njiit la, dañ war a jump captain yóbbu ko major. Loolu logical oon. Waaye nit ñi du ñoo laajte loolu. Lu tax Jammeh nga xam ne moo leen lead, nekkoon full lieutenant, ñi second lieutenant lañ, ñu def leen ñoom ñëpp captain? Make sense. Xam nga, moom laa dama laa dëgëral rek ne Jammeh li ñoo wax ne moo lead, moo lii, Jammeh dañ ko contrôle woon. Bi mu gisee ne nag foog mu fight ground am, ci la door di xëcca gaa yi jógee gendarmerie bi, ñoom TSG, pour protect boppam, ut dooleem. Bi mu toogee ba toog nag, ci la complot moo Singhateh, ñu génnee Sabally ak Haidara, you know, mu des ñoom ñaar.
Sabally.
Kii moom mu ngi fa woon nag, naka Yankuba nga fa woon, waaye Yankuba amutoon doole, moom def doon toppe rek, especially kii daf ko contrôle woon a lot, muy Muy Singhateh.
Singhateh.
Moo tax nag dee bi ma laa wax noonu, bi kii, bi Edward demee State House ba Landing Sanneh stop ko da dee bañ conflict boobu, dama resign ba Jammeh ne ko acca demal. Ba mu dellu si, Jammeh ci la dama ndigaam retire ko. In fact, retire ko, Jammeh dafa njëkk a promote boppam, def boppam colonel.
Cum.
Captain bañ ko defoon.
Waaw.
Mu jàpp, mu jàlla major, understand nga, jàlla lieutenant colonel, def boppam straight colonel.
Cum.
Pour won ko ne nag man maa fi sës.
Fi mu nekk lenge yëpp.
Yëpp mu ngi ci Mu dem ba ca kanam sax ni ko yow sax defense waruloo ko yore, ah, man maa ko war a yore, nangu ko ci loxoom.
maa leen amee. Boobu dama na laa fii sa or dama na digga ba.
Yëpp la dama. Understand nga? So dama la explain na rek ne la Jammeh in the beginning, nit ñi, ma dégg naa ko wax ne benn dof mu ne bési coup d'état bi Jammeh dafa jóg ci suba, oo soldaar yi yëpp Yundum, ne leen bàyyi leen ma julli ñaari raka, mu naka, mu jàppa gaay, mu julli ñaari raka, jublu penku ne Yàlla maa ngi dem pour jëli réew mi, su dee lu baax la nga jàppale ma, su dee lu baax la, su dee lu bon la bu ma dem. Mu ne bu moo tax ba mu jógee within few hours rek ñu jël réew mi, because ci loolu la jublu woon. Yëpp du dëgga. Waaye yooyu Jammeh ko di dugal ci boppi nit ñi, understand nga? Ne leen lii laa def, lii laa def, ñi xamul li xew. Waaye soo dégloo sax TRRC bi, Edward dina la wax ne bi ñoo jóg pour dem Banjul, Jammeh bëggutoo naa dem. Wax na ko ci TRRC, dama déglu ko, mu ne Jammeh moo ko ne déedéet, foog nga bokka, dugal ci moto bi, ñun ñooy dem Banjul. Sonko moom mooy capitaine Sonko, moom compagnie bi la gaa yi jël pour attaque Fajara Barracks, understand nga? Moom it dañ ko forcé ne ko acca dugal, da ngaa bokka. Looloo tax mu bëggoon maa forcé man, ma ne ko yow nag da nga dofa, man doo ma forcé ci lu ma xamul. Waaye li ma bëgg a wax itam mooy ne Strasser Amoon na contrôle government bi in the beginning, contrôle boo xam ne tuuti ñu ñàkk suñ bakkan, parce que Edward fi mu njëkkaa dem visite mooy Sierra Leone ci Strasser. Bi mu demee ci Strasser, li ko Strasser njëkkaa wax, daf ko ne ko: "Dégg naa ne yaa ngi jàpp nag ay detainees." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Pour lan?" Mu ne ko: "Waaw, xam nga rek ñii ay lii." Mu ne ko: "Non, bul waste time, ñii da nga leen war a execute."
Rey?
Waaw, bu leen da nga leen war, man ñi ma jàppoon ci prison bi yëpp execute naa leen. Te loolu la def. Understand nga ne su rey leen parce que, you know, da nga ñii suñ génnee mun nañoo yaa sa réew mi, mun nañoo def lii, mun nañoo def lale. Singhateh ñëw di jaay loolu Jammeh.
Ne ko nañ rey ñi jàpp ñëpp.
Nañ rey ñi nekk ci kaso bi.
Booba yow yaa ngi kaso.
Ñun ñëpp a ngi, ñun 35 ñun ci kaso bi. Ki ko fekkee muy woon spokesman bi. Ku bugg a xam nag spokesman bi, nga read book bi.
Ok, doo ko tudda mukk.
Moo ñëw biñ ko jàppee, mu wax ñu ne, ah, man de am na benn bés, you know, mu ne Singhateh ba mu jógee ci Strasser benn tey mu ngay wax ne dañ ñu war a rey, dañ leen war a rey. Am na benn bés nag dafa ñëw di ko wax, Jammeh tàkk ci ko am ne ko koo fi waxati ne dañ koo rey, da ngaa dem maytu. Keroog la stop di wax pour ñu rey ñu. Waaye attempt na pour rey ñu on the 6th of September 1994 bi na day boobu laa dee ooyee the day of the terror. Understand? Waaye dinañ ci ñëw. Dama ko
Yaa ngi ajaat beneen de ak yu bari yi nga aj yëpp.
Understand? Boobu it was a nightmare. Waaye nit ñi dañ foogoon ne ñim àndal sax, council members yi, ñoom sax dañ foogoon ne lim doon def dafa ëppa, dañu ko naan: "Singhateh, defal ndànk, defal ndànk." Mu ngi leen a saaga, understand? Waaye man xamoon naa ne dafa bëggoon a am an accidental rey pour justify ñu rey ñu, parce que am na benn bullet bu mu fire very close to the head of one of the officers. Ba bi ñu faa génne, bal boobu ngi ci wall bi. Bal boobu man dama foog ne dafa miss, waaye Waaw, yes, li moo am.
ci maraaj bi Mile 2.
Waaye anyway, boobu is an episode of itself boo xam ne dama tey li ma bugg a wax mooy ne, alright, maa ngi wax coup bi ni mu demee, niñ ko développé ak yooyu yëpp. Waaye dama la bugg a wax fan la starté, parce que loolu dafa important na, parce que dégg naa ñu bëri, xam nga man dama waroon naa dem ci TRRC bi.
Waaw, wax nga ne bëggoon ngaa dem sax, bañ la ooyutee yow.
Non, gars yi liñ njëkkaa def mooy, first time bi ma ko déggee TRRC, ma gis one or two incidents, Congaan ñëw, man xam naa Congaan moom sax waxoon na ma ne man may njëkkaa testify, you know, ma gis ko, I was happy. Ma ne waaw, kii time boobu xaw ma Essa Faal sax, man koo soog a gis, and I was so impressed. Ma ne waaw, who is this guy? Understand nga? Ma ne ko waaw, kii de moom xam naa dinaa dem, because man li ma xam, ñii xamuñ ko. Waaye ma gis ne ñu dem ba ca digga, ñu indi officers yoo xam ne dañ doon sos, waxuñ dëgga, ne wax leen ne Sam Sarr biñ nekkee Mile 2 dafa dofoon, dof bu wér la léegi. Waaw, imaginal kuy ñëw naan benn officer, soo ko dégloo mu ngi naan waaw, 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 dafa dofoon, parce que bi mu dofee sax man maa daan dem di waxtaan ak moom, bind na yëpp ci book bi, li ma daan waxtaan ak moom ci book bi. Understand nga? Li man maa daan di ko waxtaan ak moom, su ma demee di ko bind na sax ni ma ko ñëwee di ko console yi ma xam nga ne yow, ok, nit ku dof gay ñëw Ñëw di la ko bindal.
mun a fàttale ko loolu yëpp. Di ko bindal ni mu xewee woon.
Ni mu xewee woon, understand nga? Soo loolu rek ci laa ne nag, moo tax nag I was so much against the TRRC. Lu ñu wax rek ma binda dajji ko. Bi ñu wax ne, bi ñu gisee ne nag dof bi saxut, ci lañ indi Baalo Kante pour mu ñëw ne man maa ko toocoo pour ñu indil ma. Xam nga gars yi dañu recommend ne bu ma government employ for 10 years, ba pare dañ fay Mballo Kante about 500,000 dalasis.
Oh, wow.
Waaw, koo xam ne dañ ñëw rey juróom benni nit, ñu duñ ko wax. Understand nga? You know, ñu 500,000 dalasis lañ ko lifin bi. Yàlla ñu dimbale sax, bi ñu demee State House ci cabinet bi ñu revise di white paper bi, ci lañ ne non, Sarr waroon ngeen koo jox moom mu ñëw defend boppam, because da ngeen ko accuse, waaye because defend dut boppam, amu leen right sax pour ne Dafa def dara ba ngeen di recommend anything. Ci lañ ko phase out. Man maa am na ajim, foog naa ne benn lawyer, naka mooy woon Chief Justice bi, I don't know. Kooku itam dafa bëggoon a sue gars yi sax with millions and millions of dollars la doon laaj, ne lu tax ñu mention ko wax yu ñaaw ci affaire am. Loolu yëpp government daf ko throw out. Ñun ñetta lañ throw out. Waaye Strasser, li ma la wax rek, teg na lifin gannaaw gi bi Jammeh jëlee power, ci la cut linkam ak Sierra Leone completely. Amoon na benn bés sax ay Sierra Leonean rebels ñëw fii, Jammeh def leen taaxa ñoom ñëpp, understand nga? Waaye li ma bëgg a starté mooy, xaaral ma readal la something, ndax di nga ko mun a fàttale ko.